Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di ziar. Question tey bi nag dafa am ku ma laaj sama YouTube su ma ci duggee, maanaam damay gis revenu yi dafay changer presque chaque jour, mais nag bu ma duggee ci sama AdSense, li ma fa gisoon laa fay gis ba léegi. Loolu daal jaaxal na ma. Loolu nag lu simple la. Mi ngi mel ni ngay liggéey par weer, ñu ne la dañ lay fay 150 000 par weer. 150 000 par weer, boo xoolee 5000 par jour la, comprendre nga? Léegi nag heure boo wàccee, waa ji jox la 5000, heure boo wàccee bu jox la 5000. Yow nag nga ne sama compte banque maanaam gisuma xaalis bi fa nekk di yokku te chaque jour ñu fay ma 5000, parce que 5000 bi yow lañ koy jox, jox verse wuñ ko banque ba. Su demee ba weer bi dee, nga dajale xaalis bi verse ko banque ba, di nga sa compte banque yokku na 150 000. Voilà, même chose la rek ci AdSense. Maanaam liñ lay li ngay gagné chaque jour, 28 derniers jours la koy def nag. Chaque jour li ngay gagné, maanaam ci YouTube lay def mise à jour, ci YouTube lay def mise à jour. Waaye boo demee AdSense, weer bi passé li ñu la mujjee fay rek moo fay nekk. Voilà, bu fekkee nag léegi mosoo jot paiement, à partir weer bi passé jëm kaw ba nga monétiser, liñ la fayagum moo fay nekk. Léegi nag chaque mois heure bi ñu la fayee, liñ la fay ñëw dooleeku si. Bu fekkee encaissé woo ko, boo koy encaissé nag chaque weer, bu ñëwee le 8, le 21 ba le 25 nga encaissé ko. Soo bëggee mu gën ci am loola leer ci calendrier de paiement bi bu ñëwee AdSense ni ñu la koy fayee, da ngay seetaan vidéo bi ñu defoon, lien bi dañ la ko defal suuf vidéo bi, muy calendrier de paiement AdSense. Waane jàppal li sa paiement bi nga xamante ni moom mooy feeñ YouTube muy changé aléatoirement ci 28 derniers jours yi, loolu jotewul ak AdSense dara. AdSense comme compte banque la rek. Li nga gagné YouTube ci benn weer ba weer bi dee, ñu dajale ko, xool li nga ci am, ñu versé la ko, mu dugg AdSense. Ci la AdSense bi soog a yokkoo. Balaa mu yokkuwaat baneen weer waat ba nga jotaat paiement. Waaw, noonu la AdSense di fonctionner. Léegi nag boo bëggee xam nag quotidiennement sa revenu ni muy yéege, loolu biir YouTube nga koy xoolee, muy YouTube Studio. Foofu tam am na tuuti sew sew bu fi am, ñu leeral ko. Muy lan? Muy boo duggee YouTube Studio, par défaut YouTube dalay defal 28 derniers jours. 28 derniers jours mooy lan? 28 fan yu mujj yi nangam nga ci gagné. Léegi su la ko YouTube defalee tey, nga duggaat fi ak 5 jours, mu defalal la 28 fan yu mujj yi, war ngaa xam ni kon day wàññi fan di yokk fan. Moo tax toujours muy mën a nekk 28 fan yu mujj yi. Léegi nag loolu mu day def des fois muy yéeg, des fois mu wàcc. Foofu ngay gis ñoo xam ne dañ naan sama revenu des fois day yéeg, des fois muy wàcc, parce que YouTube mën na la wàññil benn fan boo xam ne da nga ci gañoon 20 euros, mu yokkal la jour boo xamante ni da nga ci gagné par exemple 5 euros. Kon day mel ni 15 euros moo wàññeeku, mais nekkul dañ laa dagg 15 euros, mais calcul 28 derniers jours yi mooy def boppam à jour. Léegi nag soo bëggee xam exactement maanaam li nga gagné ci weer bi, soo duggee YouTube Studio da ngay sélectionné maanaam weer bi nga nekk kese. Comme ça dina la génne li nga gagné ci weer bi nga nekk. Soo demaatee 5 jours, nga sélectionné weer bi nga nekk kese kese, di nga gis ni mi ngi yokk. Chaque heure boo duggee da ngay gis muy yokk, mais du wàññeeku, parce que li nga xas gagné kenn du ko moyewaat ci YouTube Studio bi. Loolu mooy li nga xam ne mooy tontu bi ñu ci indi. Bu fekkee tontu bi dese na leer, nga laajte waat ko ci commentaire. Jërëjëf.